Ñeel jullit bi. Julli yooya junjaloon naa la ne la bokk na ca salaatu tawbati, muy julleeg tuub. Bu nit ki amee bàkkaar, te bàkkaar nag kenn mënu cee mucc, xanaa malaaka yi ak yonantu Yàlla yi, ndax malaaka yi tamit laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yonantu yi tamit ñoom ñëpp maasumuuna lañ, dañ leen a mooñaaleeg topp Yàlla, moo tax moom rek lañ man, waaye lépp luy mooy Yàlla duñ ko wax, duñ ko jëf, duñ ko fas, duñ ko sax nar. Yow nag comme doo malaaka, doo ab yonantu, nit rek nga. Léeg-léeg nga baax a baax a baax ba mel ni malaaka, te boo melee ni moom sax yaa koy gën, ndax malaaka mbaaxam nga sonnut ca. Léeg-léeg nga bon topp sa bakkan ba mel ni mala, te boo melee ni mala, mala lay gën, ndax mala nag mbonam nga sonnut ca. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa mel ni mala, léeg-léeg mu niru mala bu ñu tuddee bëy, fu mu nekk rek ma ngay tànkal nit ñi ci coow lu dul jeex, ci wax joo xam ne amul benn njariñ. Xam koo xam ne léeg-léeg ma nga yore melaw nag, mbëkki rek ak daane rek ak jame rek, ku ko jege mu nërmal la, mënoo ca dara. Xam ci koo xam ne léeg-léeg ma nga yore jikkooy mbaam, kàddu ga bëri wax lool te lépp bon, xaste rek, saaga rek, gaal rek, tooñ rek. Mbaam moom kàddu ga dafa kawe te dara baaxut ca, dara neexut ca. Inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Xam ñoo xam ne léeg-léeg ñaa amee melow ab bawkat boobu di ab xaj, nga romb leen, waxoo defoo taasoo leen, ñi baw la, léeg-léeg ñi xiiru la, boo nekkee am yambar nga daw sax ñi song la, taala kulli haal defoo leen dara. Kon yi yëpp ay jikko la ci jikko yi mala yi. Léeg-léeg nit ki dana suufe ba far jikkoo ko. Moo tax alquran bam ne in hum illa kal an'am, ba si yàgg rek mu ne bal hum adallu. Loolu lépp nag mooy mala yi amuñu ak qaabiliya, te yow am nga ko. Su boobaa nag kon soo bàyyee loola ba mel ni ñoom rek, ñoom ñoo lay mujj tene. Waaye ala kulli haal ko mooy Yàlla daal, Yàlla ñu ko mooñaale, nañ fexe buñ ko mooyee nañu tuub dellu ca moom. Ndax hadis ba dafa ne kullu bani aadama xataa'un wa xayru xataa'iin attawaabuun. Mbooleem doomu aadama yi, yonentu yi rekk ñoo ca génn, ay tooñkat lañ. Ki gën ca tooñkat ya nag mooy koo xam ne bu tooñee Yàlla rek dafay delluwaat mu tuub jéggalu Yàlla. Jéem tuub googa nag dafa am buntu ba ca gën a gaaw. Boo tooñee bàkkaar bu mën a doon sa digganteeg sa borom, waaye na nga xaar ba waxtu guddi wala sax waxtu woo ko jekkoo rek nga wéet, nga jàpp njàppalu sell. Su ko defee julli ñaari rakkaa, ndax nit ki bu jullee dafa jege boromam. Su ko defee mu jéggalu Yàlla bàkkaar bu bon boobu mu tooñoon. Wallahi bu ko defee ci baax ak Yàlla, bàkkaar booba lu mu mën a doon rek Yàlla jéggal na ko ko. Abubakar Siddiq moo wax ne kenn waxul ma, sama sopp bi di yonent Yàlla Muhammad moo wax ma dégg mu ne ma min abdin yusibu zanban fa yatatahharu wa yuxsinu alwudua thumma yusalli rakaatayni thumma yastaghfiru llaha lidhalika dhanbi illa ghafara llahu lahu wa in qaraa fihima nag bi qawlihi taala walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jazaa'uhum maghfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamiliin. Mel ni daal da ngay julli ñaari rakka, loo ca jàng baax na, jàngal fatiha ak saar woo man rek. Ba ko yonent bi waxee ne amul benn jaam buy tooñ Yàlla mu njàpp njàpp lu sell, julli ñaari rakka, jéggalu Yàlla, lu dul ba Yàlla jéggal na ko. Ba muy jeexal rek dafa caa teg aaya ji ne Yàlla kan moo wax ci alquran ne gaa yi nga xam ne dañoo def ak ñaawteef, tooñ nañ seen bopp. Ala kulli xaal ñu fàttali ko ne Yàlla nag buur la bu baax, bu bëri yërmande la, waaye bu tag mbugal la. Ñu gaaw rek delluwaat ci Yàlla, tuub, jéggalu seen bàkkaar, te ñoom kat bañ defee bàkkaar booba nuuruñu ca. Ala kulli xaal ñooñu Yàlla dana leen jéggal. Kon nga déggee ci ne aaya ji li ko taxoon a wàcc benn saabiyu la Da doon jaay tàndarma. Benn jigéen ñëw fa ne ko man de damaa bëggoon tàndarma. Mu ne ko tàndarma ju rafet ji de mi ngi ci biir bitig bi, ñëwal ñu dem foofa ma jox la ko. Mu dem fa rek wéet ak soxna sax, moom daal lu dul ànd rek def na koog moom, lu ne def na koog moom ba mooy ànd ak moom. Ba mu tefee nag ba mu ma jeex rek mu toog rek yedd boppam, fàttaliku Yàlla, jéggalu Yàlla nag, tuub jooy Yàlla ne man de jéggal naa ko. Waaye gis nga lam ca teg tamit mooy nu nuuruñu ca. Waaye boo defee ab bàkkaar tuub, defaat bàkkaar ba tuub, continuer di bàkkaar rek ak tuub, loolu fontoo Yàlla la. Moo tax gis nga Yàlla ku baax ku bëri yërmande la. Boo defee bàkkaar lu mu rëy rëy mu ñaaw dana la ko nëbbal. Boo ko ñaareelee mën naa nëbbu, waaye boo ñetteelee ñeenteel jëmee kaw rek Yàlla weer la te doo ci man dara, nga mujj torox. Koo gis mu def ak caay-caay weeru, wallahi njëkk caay-caay gu weeru googa ay caay-caay yu weeru wut ña nga ca yu ko Yàlla suturaaloon. Comme nag Yàlla nga koy suturaal, moom faale wut Yàlla, su boobaa Yàlla day xawi suturaam wa ñëpp xam lu bon lim def. Te sàcc boo fi dégg ñu koy yooxoo way sàccoo dàll yay dala xeer ya, wallahi sàcc na ay yoon yum feeñut. Njaalokat boo fi dégg ñu koy yëkkati dafa sàcc, dafa njaaloog diw, moo def nangam, dafa ëmbal doomi diw ja, dañ ko dàq ci jabari jàmbur ja, wallahi def na ko ay yoon yu ko kenn yëgut. Su ko defee nag ala kulli xaal nag ba loola xewee nag faalewut Yàlla, Yàlla feeñ ko. Waaye tamit ca biir ña koy dàqe naan sàccoo njaalokat bi, ay njaalokat a nga ca ñoo xam ne mën naa am sax ñoo gën a bon. Kon yëpp Yàlla buur la bu bëri sutura, buur la tamit tabaarakallaahu bu bëri yërmande. Waaye foo tooñee rek gaawal nga gaaw jéggalu, te bàkkaar kenn du ca nuur, ku ca nuur Yàlla toroxal la, ku ca nuur tamit Yàlla feeñal la. Moo tax mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Su boobaa ulaayika jazaahum magfiratu min rabbihim wa jannaatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Julleeg tuub nag xam na doole lool, nañ ciy bàyyi xel di ko def, loo ca jàng baax na. Xam na leen ci borom xam-xam yi wax ne bëggoon nañ su sa aliwa guddee nga jàng aaya ji gannaaw fatiha daal teg ci aayaat walladina ida faalu fahishatan ba ca fi ma daanee noonu, mooy ni'ma ajrul aamilin. Boo ko defee nga rukkoo sujjóot jugaat beneen rakkaa ba nga jàng ca fatiha ak fukki qul walaahu ak benn, ndax ñetti qul walaahu yu ne dafa tolloo kaamil ab alquran. Boo jàngee ñett ya nag yow kon 11, kon dafay mel ne am nga ñeenti kaamil. Kon loola am na doole nga def ko. Soo paree nag gannaaw julli ñaari rakkaa yii, téyel sa kurus mbaa nga konte say baaraam, gannaaw bi nga jublee xibla nga sëlmal bees ba pare nga ne astaghfirullah alazima lazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nga wax ko lu mat 70 yoon. Su paree nga ne subhanallah subhanallahi alazim wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi, nga wax ko lu mat 100 yoon. Nga def li nag doora nag jéggalu Yàlla, tuub bu baax a baax a baax nag. Soo ko defee kat Yàlla ko baax la. Alquran ne na innal xasanaati yudhibna sayyi'aat. Waaw waaw, jëf yu yiw yi te tuub bokku ci, julli juróom yi bokku ci, def lu baax bokku ci, dafay faagaagal bàkkaar yi nga xam ne dafa jiitu woon. Te hadis ba dafa ne woon wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Foo defee lu bon, soo bëggee Yàlla jégal rek gaawal nga gaaw def lu baax. Su boobaa lu baax loola dafay effacer lu bon loola. Imaamu Ghazali wax na ko ci Ihya Ulumuddin, mu ne nag bàkkaar bu ne cër ba nga ca def, defaat lu baax ca cër booba moo koy mën a effacer. Sa làmmiñ wi saaga nga, wax wax ju bon, waaw waaw, kon jàngal salaatul fatihi, mbaa nga jàng alquran, wala nga wax laa ilaha illallah, wala nga bàkk Yàlla, wala nga wax yiw, wala nga digle lu baax tere lu bon. Su boobaa loola effacé na bàkkaaram saaga ba. Sa bët yi nga xool ci lu xooluwut, gaawal nga dumoyu ko, dem xool ci kaamilab Yàlla bi, mbaa nga xool ci sa waajur, mbaa nga xool ci borom xam-xam, xoolab wegeel ko. Kon su boobaa li sa bët bi caméra woon te caméra yu wut, Yàlla jégal la ko. Sa nopp yi déglu nga ci musique ak lu mel ni moom, gaawal nga dem déglu gi ci alquran, déglu ci ay laay biir yu baax mu effacé loola. Sa tànk yi dox nga ci jëm ci lu Yàlla gërëmut, gaawal nga remplacé ko dox jëm ci jàkka ja, dox jokki sa bokk, jox seeti ku feebar, su boobaa dana ko effacé. Kon bàkkaar bu ne ba nga ca def rek ca cëram booba da ngay fexe ba def ca tamit loo xam ne mooy effacé loola. Kon loolu mooy salaatu tawba, ñaari rakkaa la, loo ca jàng gannaaw fatiha, saar wa doo ca teg baax na. Lenn ci borom xam-xam yi rafetlu nañ gannaaw fatiha nga teg ca walladina iza faalu fahishatan, bu yaaya ja daanoo beneen rakkaa ba nga teg ca fatiha ak qul wallahu ahad. Su paree nga wax Astaghfirullah alazima 70 yoon. Su paree nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi 100 yoon. Su ko defee nag nga door a tàllal sa loxo yi Yàlla, ñaan ko, tuub, jéggalu ko sa bàkkaar yi. Soo ko defee moom mu jéggal la, Yàlla ku bëri yërmande la. Waaye ala kulli haal am na ci jullee ñaan ak tuub, ni jullee tuub amee ni la ñaan ak tuub amee. Benn góor dafa ñëw ci yonent bi di ko jooy ay bàkkaar yu bëri: maa bëri bàkkaar, wallahi maa bon, maa yées, man torox naa, bàkkaar bu sa xel daj rek def naa ko man yonent bi. Mu koy wax yonent bi ne ko man def naa ko, di la ko wax yow yonent bi. Yonent bi ne ko kaay ma wax la juróom benni baat ba juróom ñaar nga wax ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko waxal ne allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn yoon, mu ne ko waxaat ko muy ñaar, mu ne ko waxaat ko muy ñett, mu ne ko jugal nga dem, sa bàkkaar yëpp Yàlla jégal na la ko. Kon xam nga ne lii du julleeg tuub, waaye ñaan ak tuub la. Kon julleeg tuub am na, wax naa la ko ci ñaari rakkaaya, waaye ñaan ak tuub tamit wax naa la ko. Boo waxee lii Yàlla jégal la say bàkkaar. Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Bu nga tekkiloon ñaan gi rek nga xam ne mën na ko. Lu muy tekki mooy yow Yàlla, sa njéggal moo gën a yaatu, moo gën a sakkan samay bàkkaar. Sama bàkkaar yi li ñuy bëri bëri bëri, sa njéggal gee ko gën a yaatu. Waaye tamit sa yërmande ji moo xëpp yaakaar ci sama jëf yi, sama julli yeeg xoor yeeg jàngal Quran yeeg julli yeeg yëpp dara laa ca xamul yaakaar. Sama yaakaar yëpp daal mooy sa yërmande, ndax sa yërmande ëpp lii lépp yaakaar. Kon sa yërmande gën a yaakaaru samay jëf, sa njéggal a gën a yaatu samay bàkkaar. Boo ko tënkee loolu rek lay tekki. Xam nga ne lii ku ko wax buur bu day ne Yàlla mi nga xam ne moo bàkkee boppam ne innahu huwal barru rahim, nga yëg nga ñàkk a yëg moom dana la jéggal, ndax moom ku baax la, ku bëri yërmande la. Kon kooku mooy salaatu tawbati. Xam nga bàkkaar tuubeel noonu, am na lu ñu tuddee salaatul xaajati. Da nga xam.